Li nattoon ci benn 2024 nag, wax fa dëgg Yàlla, am na yoo xam ne réalisé nañ ko, parce que ni mairie bi di tëddee tamit dafa am ay adjoint maire, mais dafa am ay commission. Booy xool daanaka ci budget 2024 bi, liñ ci exécuté lu bët lu ci bari loo xam ne fës na ci bopp nit ñi mooy li nga xam ne mooy commission jeunesse sport. Foofu moom yaakaar naa amul luñ fa desal. L'autre fois maa ngi ciy waxtaan ak maire bi, parce que man am langue de bois. Dama ne ko maire, ni nga xam ne moom la mairie bi doxee, commission yi fiy dox mooy commission jeunesse sport. Yeneen commission yi nga xam ne ñoo war a liggéey, jox ko bureau municipal mu càmbar ko, ñu indi ko ci conseil bi, ñooñu daanaka dafa sooxe. Loolu dong la, parce que munoo nekk conseil, ñu dénk la ab li nga xam ne moom mooy commission, nga ànd ceeg ay nit te benn yoon sax defoo ko réunir ko pour wax yow li nga xam ne moom mooy mëbët yi fi nga bëgg a jëlee. Li moo tax ma ne maire bi na fexe nu mu jëlee li nga xam ne moom mooy commission yooyu, concentré ko, même bu maire bi doon am quatre commission, ñu jël jox leen liggéey pour ñu mun a doxal, parce que loolu donc moo ñàkk moo sooxeel li nga xam ne moom mooy liggéey bi fii ci mairie Diourbel. Mais ci yeneen commission yi, yeneen rubrique yi, par rapport ak investissement yu bari dafa xaw a desandi. Li ko desandi woon nag mooy dañuy signé woon ak benn convention ak benn maître d'ouvrage bu ñuy wax AGETIP, mu xaw a yéexal suñuy mbari ci lu bari ci ay réalisation, mu mel ni lu dem ci porte yi, mooy maanaam bunt yooyu nga gis ci booy jub dëkk bi. Yenn yi mu ngi jóge boo jógee ci péage bi di dugg Diourbel, beneen bi mu ngi jógee boo jógee Dakar jaar cité ouvrière. Yeneen yi mu jëm ci ay réalisation lu ci mel ni stade municipal ak yooyu yëpp mu xaw a sooxe par rapport ak ki nga xam ne moom lañ signaloon convention muy AGETIP. Mu nekkoon lu ñu yéexal lool ci liggéey bi. Waaye biñ demee ba daaw ci digg bi, ñun conseil yi ànd ceeg maire bi dañoo jëloon décision ne maître d'ouvrage boobu dañuy résilier sunu ànd ak moom, maanaam contrat bi ñu lee woon dañ koy dindi, convention boobu, daal di fexe jëm ci li nga xam ne moom mooy expertise bi nga xam ne moo nekk au niveau local, jëm ci li nga xam ne moom mooy ARD ak ñi nga xam ne def nañ au moins 25 ans ci gestion des collectivités locales, ku ci mel ni suñu SG bi. Ñu fas yéene nag report yooyu ñu am daaw, mu nekkoon report yu bëri, parce que li ma mën a wax tamit mooy report yooyu ay gàllankoor rek la def par rapport ak réalisation. Mais ren niñ ko doxalee di ñëw di natt budget bi di ko voté tey, mooy amaat nañ fu ñu sukkandiku, am ñeneen ñoo xam ne tey moom la ñuy lëkkaloo ci wàllu liggéey boobu. Ba tax na marché yooyu ñu amoon lu ci jëm yi stade bi ak defar théâtre de verdure ak defar ay maison communautaire ak ay poste de santé yu ci bëri ci marché yooyu lancé nañ ko ba pare, xaalis bi disponible na, parce que ñun suñuy fonds PACASEN daanaka lu ci bëri ci loolu ci investissement yi la jëm, bokk ak recette yi nga xam ne moom la ñu amee tuuti def ko ci. Kon ren am nañ yaakaar ne li ñuy def fii tey, buñ fi génnee ak ñi nga xam ne ñooñu lañ lëkkaloo lu bees, liggéey bi dana gën a gaaw ba nga xam ne xar kanum Njaareem dina changé.
Maa ngi tudd madame Khoudia Diouf, conseillère municipal commune de Diourbel, quartier Cheikh Anta. Waaw, di budget 2024 bi fi la ma fekkoon, ñu voté ko à l'unanimité. Ah, boobu li ma ci jàpp mooy fonctionnement bi wàññiku woon na par rapport à l'investissement. Mais nag man toujours li may wax rek, investissement même bu ñu ko nattee comme budget prévision la, des fois li ñuy natt wala li ñu ciy xayma du nekk réalité sur le terrain. Loolu moom remarque bu ma def la. Te comme nous sommes des Diourbellois, waa population ñoo ñu tax a toog, buñ sañoon lépp lu ñu tudd ci investissement, bu ñu mënta def 100 %, ñu yegg 70 % voire 80 %. Mais loolu nag vraiment wax dëgg Yàlla man ah gisuma ko man franchement. Waaw, léegi budget bi bees bi aussi teg nañ ko à autour de 2 milliards et quelques. Bon, peut-être que gis nañu fonctionnement bi aussi baissé na, investissement bi yokku na de 1 milliard nangam. Fonds de PACASEN mi ngi fii, PACASEN va kii nañ ko. Y a des priorités yu ñu génnee comme développement ville Diourbel par rapport bu ñuy wax ci sport bi, am na stade olympique bu ñu war a defar, boobu ñu koy rafetlu, ak yeneen ak yeneen, ak ay construction de poste de santé ak yooyu rafetlu nañ loolu yëpp nag ci fonds PACASEN la. Par rapport au budget, il y a le fonctionnement, il y a des investissements aussi yu ñu ci dugal. Ba tey nag ñoo ngi yaakaar la ñu am nag, parce que budget comme prévision la, peut-être que bu ñu mun du jot yëpp moom du mën a nekk sax.
Maa ngi tudd Ousmane Touré, di conseil municipal. Am nañ ci satisfaction te am nañu yaakaar ci exécution budget bi, parce que budget moom comme c'est des prévisions, lu ñu xayma la pour année 2025 bi te 2024 bi yaakaar naa lu ñu ci def aussi, bon, Diourbel yaayu gis nañ ci seen bopp, parce que ñun conseil yi, bon, lu suñu rôle mooy indi budget bi, valider ko, Essayer vraiment di def lépp loo xam ne dina doxal dëkk bi ci kanam, jëmale dëkk bi ci kanam. Priorité yi, am nañu priorité, mais xam nga rek priorité yi bëri na, mais comme mënuñoo defandoo lépp, bon, ñu jéem a tënku ci loo xam ne daal mën nañ koo def daal, mooy lu ñu jot a proposé nii ak bon lu ñu xalaat ne bon bu ñu ko defee dina jëmal dëkk bi ci kanam daal, parce que priorité yi bëri na. Diourbel moom vraiment ku ko xool daal ville la boo xam ne priorité yi bëri nañ trop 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 trop. Mais nag bon, je pense que 2025 ñu lu ñu tënk ni ñu nekk ci loolu ba ñu xool beneen année buy ñëwaat, bon, ñu jéem a defaat leneen tamit quoi.
Waaw, ren jii nii dañu daje pour voter budget commune Diourbel, mu toll ci 2 milliards 842 millions 858 mille 902 francs. Budget bi nag, soo ko déggee, xayma la. Ci biir xayma boobu noonu dafa am lu ñuy wax dépense d'investissement, maanaam li nga xam ne da nga koy tabaxee, ci nga jënd ci ay oto, jënd ci loo xamante ni daal dundam dina weesu benn at mbaa ñaar. Leneen li nekk budget de fonctionnement. Budget de fonctionnement mooy li nga xam ne day génn te di dellusiwaat, ndax soo jëndee lu mel ni carburant moom, soo ko xasee def ci oto du dellusiwaat. Waaye soo tabaxee ab maison communautaire wala nga jënd ab oto wala nga jënd ab pelle mécanique, loolu noonu moom investissement la, parce que di nga ko jëfandikoo lu bon bon ay at. Donc ci biir budget bi ñu ne ñi 2 milliards 800 yi, 1 milliard 910 millions 858 mille 902 francs nañ ko def investissement, maanaam ñu def ko loo xamante ne ni nit ñi dañ ciy teg seen bët. Ci biir loolu noonu ñuy teg ci seen bët, dañ ciy tabax ab stade fële ne ca quartier Cheikh Anta. Stade boobu noonu dina jël daanaka 900 millions, tuuti mu jege milliard. Dinañ ko tàmbali fan yi incha Allah, parce que def nañ dépouillement bi ba am na entreprise bu ko gagné contrat yi. Maire jóge na fi sànq dem DCMP ca Thiès pour que ñu mën koo delloo contrat bi, mu jox ko entreprise bi. Ñu jàpp ne fii ak weer, su dee bari na ba bari, jàpp nañ ne entrepreneur bi dina mën a commencé. Su ko defee dina mën a féexal stade Ely Manel Fall, féexal jeunesse yi, ndax su ñu amee ñaari terrain yoo xamante ni mën nañ fay def seen activité sportive, muy Ely Manel Fall ak bu bees bi, bu boobaa sport Diourbel dana gën a jëm kanam, parce que stade bi dinañ ci def ab tribune, def ci ab pelouse, def ci ay yeneen commodité yoo xamante ni ci première phase bi. Deuxième phase su ñëwee maintenant ñu jéem a yeggale, ndax tam stade moom tëba tëb tabax ko lépp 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 mu pare benn yoon, li nga ci bëgg a def yëpp nga def ko ca, dafa xaw a jafe. Donc sportif yi moom jagleel nañ leen ab stade municipal. Ci wàllu set setal dëkk bi, muy salubrité publique, danañ ñuy jënd ab pelle mécanique boo xamante ne nii comme am nañu benn camion bu bees tax, suñ ko boolee fu mbalit mën a nekk dana ko mën a yenu mu yóbbaale ko. Dinañ jënd aussi camion hydrocureur boo xamante ne nii moom su inondation amee, ndox taa na fu am na fu mu taa, mu mën a daw ba foofu noonu di ko manque di yóbbu feneen, di ko déplacer, ndax seetlu nañ ne at yii ne yëpp saay bu tawee rek ay li ñuy wax inondation dafay am ci ay ruq yu bari yoo xamante ne daf fay bari te population yi sonn ci lool. Waaye su boobaa suñu dindiwul lépp lépp tamitam mën naa xaw a woyofal coono bi nga xamante ne moom la ñu nekkee. Camion hydrocureur bi aussi am na entreprise bu ko gagné. Livraison bi moom ci biir mois de janvier jàpp naa ne dina kii. Man maay président commission passation de marché, entreprise ba ko gagné sax xam naa ko. Am nañu yéene aussi ci su mu nekk sunu priorité tabax ñeenti maison communautaire ci ñeenti grand quartier yi, parce que Diourbel li muy yaatu yaatu yaatu, ñeenti quartier la am, muy Médinatoul, di Cheikh Anta, di Cheikh Ibra, di Thierno Kandji. Fenn fu ci nekk dinañ fa def ab maison communautaire. Maison communautaire, soo leen ko déggee, mooy askan bi lañ ko fay defal. Su ko defee délégué de quartier ba dafay am bureau, jigéen ñi GPF yi am fa bureau, bàjjanu gox yi am fa bureau, jeunes yi am fa bureau, ñiy def sport am fa bureau, président conseil de quartier am fa bureau, mu am salle de conférence bu mag boo xam ne su amee ay manifestation yenn yi léegi, au lieu ñu ñëw ba ci mairie wala ñu dem feneen di louer ay théâtre de verdure rek yu demee noonu, ñu mën a yem ca quartier ba def fa li ñu fay war a def. Dina am sax ab centre d'état civil boo xamante ne nii au lieu ñuy tëb di ñëw directement ci état civil bi ci mairie bi, mën nañoo déclarer yi xale foofu, xale yi foofu. Su fekkente ne am na koo xamante ni génn na àdduna, parce que loolu ak ñun ñoo ànd, mën nañ koo enregistrer foofu noonu aussi, defal ko papier yëpp ba nga xamante ne nii du jar déplacement benn bi. Loolu njëriñ la ci kii, maanaam maison communautaire yi. Camion nacelle bokk na ci priorité bi. Camion nacelle mooy bi nga xamante ni benn camion lay doon, soo ñëwee ba ci poto lampe bi, lampe bi lakk na wala yaa ngi ko war a defal entretien.
Am na ab genre échelle bu muy génn ba ca kaw, électricien bi ñëw tiim lampe bi, defar ko ba mu jekk, mu wàccaat, camion bi avancé demaat yoonam. Loolu kam moom mooy camion nacelle. Pour wàllu set setal bi aussi, am nañu déjà benn camion bu bees sàq bu fi ne, waaye dañ ciy ndek nag beneen pelle mécanique boo xamante ni saay bu xëyee fu jël jàllu mbalit nekk, mu mën a waaxu ba foofu noonu, camion pelle mécanique bi di tibb di def ci camion mi, muy dem di ko sotti ji fa mu ko war a dem sotti. Bu boobaa jàpp nañu ne mbalit mën naa wàññeeku ci Njaareem ba bal ñu tey gën a sonal nit ñi. Priorité yi daal loolu la ci gàttal. Ambition bu rëy la, parce que soo amee budget 2 milliards 800, jël 1 milliard 900 def ko ci investissement, defe naa ne loolu vision la, ambition la. Wàcce nañu tout, yokk nañu budget bi tuuti nag. Li tax ñu yokk ko mooy taux de recouvrement bi dafa yokku, maanaam collecteurs yi ak RPM dañoo def ay effort yu rëy. At yi nii passé dañ doon jooytu ne liy dugg dafa néew ndax lii ak leneen la ca des, waaye bii passé ñaax nañu leen, góorgóorlu nañu ba nga xamante ne nii sur fonds propre, maanaam li ñuy xëy di dajale ci dëkk bi bañ ko boolee ci at mi, yokku na par rapport ak daaw. Ba loolu noonu nekk loo xamante ni conseillers municipaux yi dañ cee félicité receveur percepteur municipal bi, félicité équipe am yëpp, waaye félicité aussi collecteurs yi, waaye terewul nag ñu di leen gën a ñaax ndax mën nañoo weesu foofu.
Jërëjëf.
C'est bon, merci monsieur le maire.
Kan moom man.